Di leen xamal ni ñun teew gi ñu teew fii tey, soxna Maam Say seet si nu, dañoo nekkan ci PDS, ànd ak moom di liggéey ak moom.
Ci ginnaaw kan?
Ci ginnaaw Cheikh Mbacke Bara Dolly. Ñu fas yéene nag bàyyi loolu lépp, ndax dañu daan def utiliser bu ñu nu soxlaa jël ñu def nu yetu xeexukaay, bu seeni soxla matee ñu sànni fàtte ñu. Amul lenn luñ def fii ci Daaru Manaan loo xayr luñ fi taxawal koo ci xam na ma ko wax.
Gis ñu sonn lool ci liggéey, guddi xolli nañ gerte, jaay nañ laax, lu ne def nañ ko, mënuñoo fexe ba am ku ñu ci jàppale, ku ñu puus ñu tàkk. Tey nag mu am ku mu yaakaar boole ñoo moom moo ñu fi indi tey.
Muy soxna Maam Say Mbacke.
Muy soxna Maam Say Mbacke mi.
Ba tey day yëngu si wàllu politique.
Waaw.
Ànd ak moom si wàllu woowu.
Pare naa man. Waaw, pare naa man, maa ngi nekkoon ci Madické Niang.
Waaw, léegi dañ ciy doolee santaat Yàlla bu baax, ndax réew mi fi mu toll, boo xoolee moom li mu def nii, lu ñu doolee rafetlu lay doon, ndax jamono ji metti na lool. Dem na ba fi ne nii borom kër yee ngi xalaat ay tabaski, di xalaat lu ñu war a yóbbu seen njaboot. Kon bu soxna si indee lu mel nii tey, lu mu bon bon bon, boo ko jëlee nga mën koo dugal ci xar yi wala nga dugal ko ci beneen business, Yàlla mën na laa suturaal. Bu tabaski ñëwee nga am loo yóbbu sa njaboot, loolu rek dafa doy jaamu Yàlla.
Soxna Maam Say mi ko indi fii, ah, duma ko wax dara bu dul jaajëfal ko, bëgg jigéen ñi avancé. Waa avancement jigéen yee ko tax a jóg. Jigéen ñi dañoo sonn fii, da ngay xolli gerte, xoolal 10 kilo gerte nga xolli ko ci 300 francs 2 fan, nga am crédit mutuel di la financé, te ñu lay financé seen pourcentage bëriwut, ñu laaj la weer wu ne boo doon denc journée 100 mun nga koo fay, mun ngaa fay crédit mutuel, te au fur et à mesure ngay fay ñu lay gën a yokkal.
Kon daal li yàkkamti woon ngeen.
Aka ñoo kaa yàkkamti.
Ci ndaka parti bi damaa bëgg ñu xam ne tey jii am na député boo xam ne daa waxoon ne day may salaire am jiite fi PDS. Anam ban ko falee ba léegi anam ma nga tëdd Dakar, kenn gis leen dégg ko. Mbas mi ñëw Touba, ñëpp jóg, ñu fi indi ay masque, ñu fi ay sel, ñu de ay dundu di jàppale nit ñi, kenn gis ko dégg ko. Ma bëgg wax ne waa population Touba na xëpp seen i bët ak département Mbacké di xool baax ñi jàppale ci ñi woteel, ndax woteel nit xëy gisatoo ko, déggatoo ko, boo soxla itis bu noppee sànni la, loo amul benn sens. Tey jii nag ma jóg jàppale jigéen ñi, ndax damaa sonn ci bu xatuma 200 mu dak ci département de Mbacké, ndax danoo waxoon ne président Macky Sall jàppalu kenn. Tey jii bi mettee waa kër mu gis ñu taxaw, ay waa kër bi ñoo taxaw tey jii ci mbas mi di leen jàppale, ndax fii jëf fii réew mi toll, ku lu jàppale wu rek bu jàll jël ko koy soxlaati. Financement bii nii moom xam naa bu noppee war naa mat ay 10 millions. Ne usines yi defar saabu, ndax jigéen ñi daan jël saabu di ko def seen loxo, xamee yàq seen loxo yi, loolu jeex na, parce que ay matuwaay yu bari yoo xam ne incha Allah na ñun Touba machine yi courant lañ koy, courant lay jaar, ñu defar ay saabu di liggéey. Am na machine xotti gerte yoo xam ne courant lañ koy, courant lay dox tamit, ñu xolli gerte di jaayat, nga xam ne xolli gerte seen loxo metti woon na, xewee yàq seen saabu yooyu, bis nekk tey dakk na. Ni financement yi ñëw yooyu noonu lay ñëwee.